Sacrifice. Léegi nag suma xel dafa ñaaw man. Lan moo tax Ousmane Sonko ci jamono bii nga xam ne boroom xam-xam yépp xam nañ ne calluweer ak musiba ak nattu jub na ci àddina, boroom xam-xam yépp xam nañ ne relation entre nit ñi ak xayawaan yeeg rawxaan yeeg jinne yi, c'est pas bon. Moom mu am xalaatu nen leen ñu tëgg ay nangam. Suñ ko defee neen bàyyi xel ñett. Ku tëgg, boo tëddee ci guddi gi fi léegi fi nga tëggee ak 3 fan, àllarba balaa vendredi, di nga am gént yu naqari, sa bopp dina métti te di nga am accident. Te bis buñ commencé tëgg, defal ma constat ci ñaata lakkay am, ci ñaata otoy këpp, ci ñaata nitay dee ci géej. Pour man su ma xalaat laa wax, su ma gëm-gëm teg ko ci xam-xam, sacrifier doomi aadama yi, lii am na ci loxo. Loolu laa gëm te ci xam-xam laa ko teg.
Sëñ bi de, li nga wax garaaw na lool de.
Non, dama xam li may wax. Xam nga, ku xam ak ku xamul du benn.
Dëgg la, dëgg la.
Man dama daan gis jinne bi ma nekkee xale comme nit. Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu moo ma dimbale génnee ko ci man ba ma mun a xàmmee ne lii mooy jinne, lii mooy nit. Comprendre nga? Dégg seen làkk, mais gëw ma jinne ndax maa ko gën, man nit laa.